Nguur gi dafa jël benn dogal pour aaye ñu exporter gerte gi. Ñi nga xam ne ñooy exportateur gerte yi, bari naa ci xarit nag, waaye bu yow ñu baal ba ko tey naa leen attaqué.
Ah oui.
Ah oui, exportateur gerte yi def nañ ci benn ndaje Saloum pour contester boobu la décision. Ma ne décision bii nii, Khalifa. Depuis 2 décennies, muy 20 at, Sénégal dafay exporter gerte, mais depuis booba ba léegi la gerte gëj a am valeur Sénégal. Sénégal amatul SECO, Sénégal amatul COPE, Sénégal amatul COMI, Sénégal amatul grand producteur buy jënd gerte. Chaque année ci nguuru Parti socialiste dañu daan recruter ay jeunes yu bëree bëri, jàngal leen peese gerte, jàngal leen téye ay millions, ay des centaines, jàngal leen gérer xaalis, jàngal leen gestion. Et ba mu ni mujj nekk métier ci ñoom, am na ñoo xam dañuy mujj sax bàyyi dem nekk ay grands commerçants, gérer ji leneen ak leneen. Mais depuis ñu commencé di exporter gerte, exportateur bi li ko intéressé muy jënd gerte gu bëri, jaayaat ko chinois yi. Chinois yi exporté mbaa ñoom ñu exporter ko seen bopp. Bu ñu ko yóbboo benn, c'est-à-dire que potu libaru gerte, potu libaru gerte mooy potu tomate yi ndaw yi. Boo ko diyee kemb fii Sénégal, daanaka dañ la koy jaayee ay 200, 300, maximum 500. Pot boobu, bu ñu génnee gerte gi ba defaat ci gerte suukar, ba defaat ko ci seen mbuus yooyu, indiwaat ko, valeur 5000 lay doon. Tigadege bii, bu ñu ko yóbboo defar ci chocolat ak yeneen yi ñu ciy defar, def ko ci seen ay biscuit yeeg seen yeneen duñ ci mën di jaxase te mu am gerte. Mais lépp lu leen coûté ñoom 1000 francs, na la wóor ni seen 20 000 toog nañ ci seen kaw 20 000 francs. Mais kon kay bu président Diomaye ne dañuy arrêter exportation bi parce que am nañu vision pour xalaat industrialiser carrément gerte gi, mais fexe relancer waat unité yi nekk ci Sonacos, renouveler waat ko, am yu bees yu gën a tuuti ci ni muy occupé, mais ëpp performance et ëpp ay produits yi nga xam moom lay def. Sénégal tey li mu soxla ci gerte bëri na. Ñun li ñu soxla tey dafa takku, te war nañu bu ñuy exporter, ñu exporter ay produits finis. Sénégal mun na yóbbu ay xeetu lekk yu jóge ci gerte ci réew yi nga xam ñoo ñu seq, comme ni ñebbe di jógee Niger ak Burkina Faso ak ay kooraay di dugg Sénégal. Gerte di jóge Sénégal ci yeneen xeetu produit, yeneen façon produit fini quoi, ay moo xam biscuit lañ koy def, ci lañ koy boole, moo xam ci chocolat lañ koy boole, moo xam ci leneen ak leneen loo xam ne cosaan la gerte la, mais ñu fexe ko industrialiser. Tey woggu gerte mun nañ, boo demee ci supermarché yii nii, da nga gis ay wogg yi ñu def ci pot wala ay sachet, xamoo fu ñu ko defaree, xamoo lu ñu ko conserver. Donc président boo xoon na ko bu yàgg bi muy soog a falu, nee na dafay cumuler ñaar, secteur primaire ak secteur secondaire. Bu leen boolee nag, sama waay, Sénégal li muy soxla ci gerte mënu koo sax bay. Kon pourquoi ñuy jàppandal ay nit ñu koy exporter pour ñu koy jëndaat di ñu koy jaayaat ñun lu cher? Loolu xel mënu koo nangu. Exactement, loolu boo ci sukkandikoo donc, da ngay mën a comprendre message bi Ousmane Sonko di wax ndaw ñi. Muy yow bi nga xam ni bayoo, mën nga nekk antenne bi aidé ki bay, parce que lu mu bay nga jënd ko. Yow mi nga xamante ni bii amoo petite et moyenne industrie, mën nga dimbali ki am petite et moyenne industrie, parce que mën nga lijjanti benn oto buy def distribution de produits finis. Yow bi nga xamante ni bii xëy na amoo woon liggéey, mën nga ubbi benn espace spécialisé wu ci wàllu gerte ak dugub, ci wàllu produit local. Tubaab yi dañu nax, dañuy fexe ba ñun lu ñu am mu am valeur, ñoom ñu ñëw jënd ko ci ñun, parce que dañu bëgg facilité, xaalis dañu bëgg. Bu ñu toogee ba bëgg a comprendre, ñu yebal fi benn tubaab ak benn projet, ñu ni dañuy tàggat jigéen ñi ci wàllu transformation céréale locale. Xalifa, boo demee ci suñu maire yi, collectivité territoriales yi, koo gis am na benn programme bu mu ne day tàggat jigéen ñi ci transformation locale. Te gis nga maire bi nga xam ni mooy prôné projet boobu, moom yaayam da doon xolli keccax di defar tàmbajang, ci la ko fayal am njàngam ba mu nekk mag, ba xëy mën a doon ab maire. Déggoo ma de. Léegi nee na yaayam ji nga xam ni moo koy yar ci njaayum keccax ba mu nekk magum jëmm, yaayam jooju lay formé waat ci transformation wu jën. Xam nga loolu mooy caaxaan.
Léegi nag, bu ñu fexee ba ubbiwaat bunt yooyu yëpp, professionnaliser ko, formaliser ko, ndaw yi kenn dootul xemmee ma dem bitim réew. Non seulement daañu am liggéey, mais dañuy am liggéey bu ànd ak charme, c'est-à-dire que mooy business bu dox suñu diggante ñun, diggante jeunes yi. Dafa benn business boo xam ne day dox suñu diggante ci jokkalante. Boo demee fu mel ni Colobane, wala nga dem fu mel ni Sandaga, Xalifa bi nga ñëw ci boutique Xalifa Fall, bëgg benn jàllaabe, Xalifa amul jàllaabe, day jël téléphone am woo Ablaye Ndiaye, kuy jaay jàllaabe? Mun ko Abou Sall, fan la place am nekk? Yow bi yaa ngi toog, mu jox la ndox ngay naan. Bu dem ci Abou Sall, rangu fa benn jàllaabi 12 000 francs.
12 000.
Ñëw jaayale ko 15 000, dàq ci 3000 am. Donc système business boobu, bu ñu ko fexee bu wàcce ko ci secteur primaire, muy mbay mi, càmm gi ak napp gi, Xalifa. Te boo demee ci kanamu tefes yi, am na fa li ñuy wax këdda. Day am yanukat bu génn ci géej gi yenu jënam. Te see Xalifa Fall, Xalifa ni ko fay naa ci 5000. Mun ko fu ma koy wàccee? Xalifa ni ko topp ma. Xalifa ñëw ci Mansour ni ko kees gi boo ko mënee jël 8000. Mun ko sottil, mu daal di sotti. Xalifa génne ci poosam 5000 jox yanukat bi, yanukat bi duggaat ci biir. Xalifa tàllal loxo Mansour, Mansour jox ko 8000. Business Sénégal dafa mun, dafa xam business. Mais dañu demoon nag ba bu jën amatul, keccax amatul, géej gi amatul, gerte amatul. Boo ñëwee bëgg a yow yëngatu ci wàllu transformation, millionnaire bi ëgg ay millions am, fekk baykat bi ci toolam. Kaay mu wax la, exportateur yi am na ñoo xam ne du ñu xaar sax ba gerte ñor, dañuy fekk baykat bi ci toolam, ñu jox ko xaalisu gerte. Est-ce que xam nga xaalisu gerte? Dafa am xaalisu gerte, am xaalisu dugub, am xaalisu ngooñ. Bu ñu bayee rek, fi mu nekk nii am na baykat yoo xamante ni bii li ñu lekk ci xaalisu ngooñ kenn xamul nu mu toll. Parce que bu nawet jotee da ngay bëgg a dund, comme amoo lu dund, dañuy ñëw ne la: ah, jaay ma saaku gerte, ñaata? Jaay ma ko 10 000. Yow 10 000 day mel ni lu jóge ci kaw asamaan. Parce que amoo xaalis. Jaay ma saaku ngooñ 2000, nga ñëw jox ko 20 000 pour 10 sac ngooñ. Jaay ma saaku dugub, kilo dugub 300, alors kilo dugub mu ngi jar 600 ci marché bi. C'est-à-dire méthode boobu noonu, buñ ko fi jëlee, ndaw yëpp daañu am liggéey, liggéey bu ànd ak développement. Message boobu la Ousmane Sonko di véhiculer pour xamal ndaw ñi ni leen du def leen di poñe ni leen doo leen dugg ci géej gi, di leen traquer naan doo leen def immigration clandestine, mais dañ leen di wax ni leen méthode bi ngeen di liggéeyee mu ngi nii, travailler, def leen benn chaîne de production, kii di jàppalante fii, kii di def lii bu noppee jox kii, kii def lii bu noppee jox kii, kii def lii bu noppee jox kii, kii def lii. Loolu mooy réalité. Loolu moo nekkoon doctrine politique bu Cheikh Béthio Thioune. Bi mu ñëwee Madinatu Salaam, ba barke yi dañuy ut suuf bu yaatu, collecté ko, di fa bayloo seeni ay taalibe pour yokk seeni ay ressources. Bi mu ñëwee jëm suuf su yaatu Madinatu Salaam, gars yi foog dafay def ay verger, ay tool pour nit ñi di ko bayal. Mu xam ne fii dëkku avenir la, mu woo ay taalibeem ñëpp, tagg ko ay kër jox leen ko. Ñëpp dëkki ko. Li mu leen njëkk imposé mooy nit dëkkandoo mooy mbokkam, kon dañuy juboo. Li mu leen njëkk imposé mooy ku tabax ba noppi, jàppale ki tabaxagul pour mu tabax. Li mu leen njëkk imposé mooy kenn sañu te nekk noonu ko ca des. Mais mosoo gis politique bu sell bu amee noonu doole bi Cheikh Béthio Thioune def Madinatu Salaam. À l'espace de 5 ans mu transformé dëkk bi ville. Tey Madinatu Salaam, xam nga fi ma lay wax. Moom Mbuur ñoo taxaloo, moom Malicounda ñoo taxaloo. Terrain ñaata la fay jaar?
Cher na de.
Et jamono fa Cheikh Béthio di ñëw, daanaka 300 000 sax nga am terrain. Parce que ab gajj la woon, ay tool la woon. Am na sax ñu doon opposé wu. Mais bi ñu nandee, xamuñu ni ñëw bi fa Cheikh Béthio ñëw moo jox valeur ñoom seen suuf. Ku nekk suuf sa nga fa dese woon, da nga ko jaayee lu la neex. Xeetu vision yooyu nga xam ni tey bu fekkonte woon daf ko def même industrie itam ni yow bul jënd ci kenn lu dul sa mbokk, yow bul jënd ci kenn ku dul sa mbokk. Ñoom ñëpp dañuy am koom-koom, ñoom ñëpp dañuy am développement. C'est-à-dire xeetu message yu mel noonu la autorité yi di capter pour valoriser ko ci kanamu jeunes yi, mu doon lu ñu nationaliser. Kenn ku nekk xam ni li nga mën a liggéey mu ngi fii, mais ki ngay liggéeyandool mu ngi fii. Lan moo ci des? Mooy ndaw ñi sawar. Ndaw ñi bu ñu sawaree, kilifa yi duñu échec. C'est exactement ça.